Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Non, Assane.
Xamoo ni Ngoone ci Assane rek lay muslu, musoo koo xam. Boo wooyee Assane mu ne la ah, boo koy jël waxal loo xam de.
Waxal loo xam de.
Ay bal lay wax. Dafa garaaw kii. Beneen affaire la.
Moo tax it de.
Ayca.
Ok.
Ay.
Léegi nag Alaaji, mën ngaa nuyoo.
Mën naa nuyoo. Ah, jërëjëf waay. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naanal.
Xanaa mu nuyoo.
Jël, prendre l'eau. Bismillah. Wala defet dafa metti.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu.
Maam buri samp naa de.
Bu baax a baax. Di la nuyuwaat Nabou. Di am mbégte saa su ne di ànd ak yow ci plateau bi, Papa Ousmane.
Massa. Plaisir partagé.
Ñu ngi lay nuyu.
Yal na Yàlla di la fay.
Waaw, di nuyu madame Cissé au carré. Momo. Maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu yaay ji bu baax a baax. Di nuyu mbokki internet yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, en tout cas la régie. Babacar, gis naa ne yaa nekk ci régie bi.
Babacar nuyu na la bu baax sax.
Mais amul benn problème. Yàkkamti ngeen ma kaa ba fàtte ngeen seen logo, fàtte ngeen seen bannière. Mu yëgal leen ko benn.
Wuy.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte saa su ne itam.
Koo dugg na.
Yéen ah déet, dama leen di wax rek. Il faut toujours rester vigilant. Waaye ñun ay supporters Real lañu.
Nga yaakaar Erreur bi kana ci ñoom?
Ah, ñoom ñaar ñëpp, ndax com moom sama bés la yàkkamti.
Gaaw na ko teg.
Babacar daf may indi kaa, gis ngeen. Jàpp leen 1-0 pour Fary. Waaw, mën ngeen door Real 5-2, mais man moom wax dëgg Yàlla te bu dul dara sax, man sama ASC ba doon football keroog final bi gagné na ko 5-2, donc instant bi c'est nul donc.
Non, loolu keroog la, démb nag. Noo def ak moom?
Donc maa ngi leen di féliciter ASC Cosaan bu Sangalkam, je vous félicite vraiment, di leen jaajëfal ci ndam lu am am solo bi ngeen def.
Waaw moom Waxi démb ba mu ñëw ñoom.
Sangalkam.
ASC Sangalkam.
Ah, 5-2. Waaw, loolu day néew néew na ci final ñu gis ko.
Ñu ngi waxu démb.
Donc maa ngi leen di féliciter bu baax a baax, ah, di naan à la Madrid on restera toujours merengue. Loolu moom Yàlla def na ko. Waaw, on restera toujours
Merengue kay, wax dëgg Yàlla, seen démb guddi neex.
Yow resel cosaan noir rek, comme cosaan tegu la gàcce moom.
Li si des baax na, Yàlla baax na. Fi mu ne nii moom xoolal.
Massa. Massa, bàyyi leen jàmbur.
Nuyu naa ñëpp quoi. Maa ngi nuyu ñëpp.
Reste cosaan noir.
Waaw, bu la kenn sonal.
Waaw, naanaguma café quoi, nuyu naa ñëpp.
Régi, gaaw ngeen de ci teg logo bi.
M'attaquer, faut y penser deux fois.
Waa leen ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla baax na. Jërëjëf. Ah, li metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Ni ngeen def fari metti na, waaye fari dugal na kuu de. Yii fari, boo ko teree ndékki mu tere laa añ.
Xanaa xamoo
Ba pare yéen ñaar ngeen xaar reer.
Yàqamtee kaa baaxul.
Yàqamte.
Baaxul de.
Chaque jour rek balaa ngaa jeexal nekk ci kaa.
Léegi-léegi nga juum, nga juum sax fa nga war a kaa far kaa sa bopp.
Ah, da ngay kaa sa bopp.
Dama la wóorul. Régi ku dugg na de, wax dëgg Yàlla. Ama rakk ji, ah, dugal ngeen ku de, waaye dugal na de, wax dëgg Yàlla. Ah, teel ngeen defaat kii bi de. Dee leen moytu yii bu ngeen bëggee may tepp ci seen combat.
Na ngeen fexe.
Man samay combat dama koy kii, day set.
Waaw, day leer.
Man bu may teg plan sax day set.
Day set.
Du am trace, du dëgg. Te moomoo mii bu dee yéen la faraloo nit moomoo, bu leen ko dénk seen bopp. Moomoo waaf na ci table bi yàgg na, génn na ca ndax day bañ waa groupe WhatsApp bi waxtaan ci moom, du dëgg. Ayca, jërëjëf, bàyyi leen nag Fary. Fary c'est mon petit frère de cœur. Kan ci?
Groupe bi fitnaal nañ ma de.
Ah, fitnaal nañ la de. Moo tax muy wax rek.
Fitnaal nañ ma lool sax Lool sax.
Da koy xam.
Lool sax, lool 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 lool.
Xaaral.
Lool sax.
Waaw.
Waaw, Ngoone kay ñu ngi koy nuyu bu baax. Di ko ziar bu baax a baax a baax, Jóob.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Jóoba juba. Sëy bu barkeel, ñu bañ a fàtte ni rek, wax dëgg Yàlla, démb dàq nañu.
Waaw, dàq.
Yaa ngi en direct, bul waxagum ay affaire yu mag, del wax yu tuuti rek. Bonjour ajaratu Ngoone mu baax mi.
Bonjour Nabou Cor, ça va, vous allez bien?
Madame Diop.
Oui, bonjour. Bonjour madame Diop.
Bonjour. Ah d'accord Nabou. Te ko yeggali.
Bonjour madame Diop overdose.
Oh Nabou.
Waaw.
Maa ngi lay yónnee ndékki léegi, loo bëgg ndékkee?
Loo yónnee baax na.
D'accord, livreur bi mu ngi ñëw.
Li ma fa yegg si.
Wax ko.
Nabou, namm naa la.
Maa la raw madame Diop.
National.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Madame Diop national, maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi xaar takku.
Di international la léegi. Jéggi nañ frontière yi.
Madame Diop international.
Waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ayo, namm naa leen, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Wallaay ñoo la raw Diop nag.
Ah, namm naa leen de, di leen sant, di leen gërëm.
Di kontaan si yéen, di kontaan si taxawaay an sama rakk yu góor yi, xale yi.
Ñoo ngi nii di la dégg, Fary ak Momo.
Le jeune Fary et le jeune Momo, ils vont bien?
Ils vont très bien, alhamdulilah.
La petite Nabou, elle va bien?
Oui, je vais bien, alhamdulilah.
Ana waa Régie?
Waa Régie ñoo ngi wax leen, vous allez bien?
Wax nañu.
Waaw, ils vont bien, alhamdulilah.
Waaw, wax leen man tam maa ngi ci jàmm, damaa na moo seen baat, bëgg leen dégg rek. Leen remercier seen taxawaay. Di remercier Sénégal yi, kontaan naa ci ñaan yi. Kontaan naa ci message, wax leen ñaan yëpp egsi na. Ñoom ñëpp ñaan yi mujjee naa egsi, ndeysaan, dafa yéexoon nag, mais mujjee naa egsi.
Ah, Ngoné.
Oui, Nabou.
Waaw.
Dema wax madame Diop, Ngoné bi wax dëgg yàlla.
Waaw, man kay damaa juum sax, mais bi ma la nee madame Diop, loo yëg?
Sama yaram bi mooy vibré, sama xol bi sedd, taaluma clim waaye mu ngi sedd.
Ok.
Mais kontaan naa nag, Nabou. Kontaan naa ci yow bu baax a baax, taxaw nga ma ci kanam, taxaw nga ma sama ginnaaw.
Ñu nit kontaan nañ.
Muy Pa Ousmane, muy waa Régie, muy Sénégalais yëpp, Sénégalais yëpp nag laa wax, ñëpp.
Tu le mérites.
Sénégalais yëpp kontaan naa si ñoom. Gis naa seen message yi, gis naa seen ñaan yi. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, ñi amagul nag yal na leen Yàlla may.
Allahumma amiin.
Ndax boo amul da ngay xaw a naqari dara tuuti rek, parce que yi ngay xalaat la. Yenn saa yi nga jékki-jékki sax da ngay mer, yenn saa yi sax nga xaw a kii yooyu, mais loolu yëpp ñàkk am la. Waaw, ñi amagul ñëpp, surtout nag internet yi. Na moom nuyu ma internet yi bu baax a baax, internet Sans Limite yëpp nuyu ma leen, ne leen maa leen di kii, waa team Cha, waa team Sampu, waa team ñi bëgg Sampu.
Yow jàppandul, maa ngi lay simpi, da ngay coupé.
Wax leen maa leen di, wax leen di maa leen di.
Baax na Ngoné, Ngoné, merci beaucoup, nuyul ñu monsieur Diop bu baax.
Dafa ndànk.
Waaw, gaawal li ngay wax.
Waaw, d'accord, dama doon wax ne yal na Yàlla def jàmm Sénégal.
Amiin.
Waaw, kontaan naa nag. Fi ma bëggoon daane rek mooy yéen ñëpp na ngeen ma ñaanal. Na ngeen ma ñaanal Yàlla bàyyi ma ak monsieur Diop.
Allahumma amiin.
Ñu dem ci ba am ci doom yu bare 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 bare, xale yi daw ci ñëw ci télé bi, di daw di def ay émission, di taxawal foofu. Waaye daal kontaan naa de. Kontaan naa, xam naa nag reetaan bi ngay reetaan rek stress rek moo la jàpp, waaye mën nga couper parce que instant bi damay defar ndekki pour sama jëkkër. Maa leen di sant, leen këram. Nuyu ma Pape Ousmane bu baax nag, di nuyu bu Kunta.
Waa lii la la.
Kenn du ma yeb man sama place, boo ma yebee da ngay bàyyi ba on.
Mais xam nga lu neex mooy.
Nii nga may def, mayoo mu dugal transition audio la, may ma rek.
Déedéet, transition kay du jàll. Dama ne xam nga li ci neex mooy madame Diop moo génn léegi. Maa ngi doon xool madame Nia.
Jéem ko moom wax dëgg Yàlla.
Te léegi madame Jarjou yegg si.
Incha Allah.
Incha Allah. Léegi nag.
Yow madame gi nga jël teg ko fii.
Non, léegi désormais noonu lay demee. Su ma nee madame Jarjou, madame Diop, madame Nia, la fëri ko moo yàlla naa fa moo naa, voilà. Et puis ngeen bàyyi xel sees yi ngeen toog, ndax sees yi am na ñu war a toog pour ñoom it ñu mën a am jëkkër wala ñu am jabar. Bàyyi leen ko xel, vraiment loué naa ko. Di ngeen fi gis mbooloo bu takk boo xam dañuy défilé di toog ci sees yi, ndax ñoom jàpp nañu ko toog ci seesu Sans Limite yi rek am borom kër wala ñu takk la, te loolu dëgg la. Ibrahima Sall du ko weddi, te madame yi bees yi duñ ko weddi. Kon nag seen sees yi yéen naa faa moo jug leen ci balaa ma koo joxe. Ok, ñaan gi moom kenn du ne neew fi, ñaan gaa ngi fi. Ok, léegi nag ñu ngi leen di xaar ci date yi, waaw, surtout nag yow Nabou Cor.
Merci.
Surtout you, voilà, ñëw leen.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi nuyu Mbaye Koor bu baax ak Ndey Koor.
Ok, ndey ko sax yóbbante na ma, nee na ma man kii maay soppeem, mais Mbaye rek lay nuyu. Ma ne ko mën naa ko rectifier, waaye du ma ko rectifier. Ma koy bàyyi mu toj ay kaas.
Tey nag waxuma dara, man maa ko nuyu. Mbaye Koor, Ndey Koor, waaw, maa ngi nuyu Mbaye, surtout Ndey Koor.
Alhamdulilah.
Maa ngi koy ziar bu baax, waaye ñooñu samay soppe leen, ñu baax la, kenn mënul dugg sama diggante ak ñoom, te loolu it mënul dindi li ma la wax nii te ñaanal la
Wallaay Fatou Sané nee na ma Nabou, Dieu est grand. Dieu est grand, wallaay.
Moom kay Dieu est grand, xam nañ ko.
Wallaay.
Jë bu grand yi mooy da lay xëccal waaja ba mu ñëw ba ci yow.
Genn wàll kër gi yëpp, man li ma jaaxal ñëpp a ma rusoon.
Grandeur u jë mooy da lay xëccal waaji ba mu yegsi ba ci yow.
ñetti mariage Ngeen tegee ma ne dina mës a baax, yett rek ngeen puus ma ne dina baax na.
Grandeur Yàlla laa ne. Da lay xëccal waaji ba mu yegsi ba ci yow nga gëmm.
Mën naa dem. Ah. Merci Pa Ousmane.
Loolu it leneen la.
Merci beaucoup.
Xooleel laa wax, xooleel.
Non, il faut que ma def transition. Il faut que ma audio ngoone, loolu mënul ñàkk.
Faut nga gis.
Lii moo ko dee émission wàlle du baax. Jërëjëf ayca, merci, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, continuer.